Da ngeen yëngutu te jëfandikoo yitte ji. Nan góorgóorlu doon fas yi bëgg doon jullit. Nan dooni jullit. Bu doonee jullit nu dooni taalibe. Bu doonee taalibe nu xam ne njub kat mooy buntu lislaam, mooy buntu ak taalibe. Nu góorgóorlu bu baax ci njub dëkk, ndax bala noo mën a def dara danoo jub. Jub ku ne xam na ko, gone xam na gone xam na gone xam na ko, ñun ñëpp kenn ku ne xam na luy njub, xam na luy ndëggte. Waaye ginnaaw xam nañu nan jëfe, nan wattandikoo, nan góorgóorlu ci njub, ci aw yoonu jub, di def li ñu digal, di bàyyi li ñu tere suñu kem kàttan, di def lu baax te Yàlla tax, di daw lu bon te Yàlla tax, di wax lu baax te Yàlla tax. Di sàmmonte suñu diggante, wattandikuy tooñ suñu bopp, tooñante, wattandikoo añaanante, wattandikoo xëccoo, wattandiko bañante. Xeet yooyu boo ko tee topp day bari lool, danga koy mën a lim mu diwe. Loolu lépp njub la bokk. Njub ku ne xam na ko. Ay gone sax dañ fi romb ñu xam ne kee ku jub la, kee ku dënk la. Rawatina mag, dañuy xam ne kii ku dëng gi nii, ku juba ngi nii. Loolu xam nañ ko. Nan góorgóorlu ci njub suñu kem kàttan. Bu ñu ko defee dana sàmmonteeg sunu lislaam, dana yomb, ndax digal la, tere la. Te sëriñ bi bàyyiwul daray boromam, bàyyiwul ay ndigalam, bàyyiwul ay tereem, bàyyiwul ak bëggam. Lépp luy tax am ngërëma Yàlla sëriñ bàyyiwul ci dara. Te loolu moom la ñu fi bàyyil, mooy sunu ndono. Loolu yi mu amoon ne àndaale ko, téye ko, sàmm ko, nekk fi ba wuy ji boromam. Loolu mooy sunu ndono. Buñ ko xamee ak buñ ko xamut, buñ ca nekkee ak buñ ca nekkut. Nit mënut a toog loxoy neen, nit mënut a toog loxoy neen. Nan góorgóorlu ba yëngutu, ba nekk ci lu mat a nekk. Nan góorgóorlu ci njub, góorgóorlu fonk sunu lislaam, góorgóorlu fonk sunu taalibe, rawatina ak taalibe nag nga xam ne mooy tax lépp dara sotti. Ak taalibe mooy tax dara sotti, mooy tax jëf sa kan. Suñu Boroom dafa wax ne boo defee benn yiw képp, man warloo naa fukki yiw laa la koy fayee. Àgg ci alxuraan, boo defee benn yiw képp laa la ko fay 700 yiw. Foofu mu yemale fa sañ-sañ ba ci alxuraan, waaye ci sañ-sañam man nga def benn yiw mu defal la ko ay junni. Jëf yu baax yépp kon dafa mel ne noonu rek la demee. Ci jëf ndigal yi teel a tax, bàyyi tere yi teel a tax. Loolu waxuma la ndax jëfe ndigal gi rek koo def wàcc, bàyyi tere gi ko def wàcc, waaye dafa am ay njëriñ yu rëy yu nekk ci biir yoo xam ne ku caaw rek am ko. Rawatina rek taalibe bi. Dana koy sëñ bi dana koy tënk léeg-léeg, muy di yéene lu baax, di wax lu baax te Yàlla tax, di def lu baax te Yàlla tax, saa ca dàkk te Yàlla tax. Loolu ci taalibe bi la bokk. Ak taalibe bi dafa yaatu lool. Jikko yi gën ci jikko yi ñu ngi ci biir taalibe. Woyof toll te Yàlla tax, bari teggin lool, teggin yu rafet te Yàlla tax. Loolu nga koo boole yeneen ak yeneen lépp, nga tudde ko wenn tur mu di taalibe. Taalibe du baatu wolof, du baatu tubaab, baatu yaaram la, mooy aji sàkku. Aji sàkku, kii sàkku lu muy sàkku?
Wute xam Yàlla rek.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Xawnuka yaa mu'iin wa bika nasta'iin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makiin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin. Wa radiyallahu an sayxil xadiim qaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julut yu teddi, mbokki gox yi fasantikoo yi ñuy bàyyi xel di topp ci biir réew mi ak bitim réew. Seen ndongal daara Ibrahima Seck moo del si waat ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala ak ndimbalam. Te baaxoo di dimbandikoo ci Yàlla di leeral mbindum sëriñ bi, jëlee ko ci luxatul arabiya indi ko ci luxatul olofiya. Ba mbokki taalibe yi nga xam ne dañ cee xaw a doon ab jaahil muy réeré mbind mi, ñi gën koo fonk bu baax ndax njëriñu aduna ak alaxira da caa nekk. Te lu njëriñu aduna ak alaxira nekk, am ñoo xam ne ñàkk koo xam a tax mënuñ koo fonk wala mënuñ koo jàng, loolu musiba la. Loolu moo nu yóbbee kon ñi leeral mbind mi. Xasida gi ñi bëgg a firi si mooy nasrun minallahi wa fathun qaribun wa basril muminin. Boo doon laajte ana yonent yi luñ doon wut ak ña leen toppoon gëm leen ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, aaya ji rek la. Aaya ji képp ku koy ñaan rek boo ko amee am nga lépp. Man nga ne bu ci nattale bu wàccoon ci alquran rek nga xam ne Yàlla na dee leen ñaane aaya ji rek, jullit bi bu amee lii am na léppi aduna ak alaxira. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Sun borom day wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni kuy wax ak jullit ñi ne yéen way gëm ñi, mooy yaa ayyuhal lazina aamanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asabin alim. Mooy yéen ñi gëm Yàlla ba noppi nag te jaar ci sariya di jëf li leen Yàlla sant. Yàlla na ndax duma leen jubal, duma leen gindi, duma leen orienté ngeen jëm ci commerce boo xamee ne da ngeen ci tonaxu te dana leen xettali, dana leen musal ci mbugal moo xam ne da leen di méttital. Ah, loolu kay kanaa lañ ci war a teg mooy ah kay bëgg nañ ko de. Yàlla ne bi ci njëkk mooy ngeen gëm Yàlla, gëm yonentoom, di jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak seen bakkan, ndax loolu moo gën ci yéen, gën ci seen bakkan su fekkee xam ngeen ko. Mu ne commerce gi tam moo di ngeen gëm Yàlla, bi ci njëkk mooy ak yonent bi, di jihaad ci yoonu Yàlla, di dundalee seen alal, nangoo joxe seen bakkan ngir sàkku ci ngërmal seen borom. Nee na loolu de moo gën ci yéen. Mu ne ko moo gën ci yéen nag, na ngeen njëkkalante jëm, na ngeen njëkkatu jëm ca. Lan lay ci jëlee buñ joxe Yàlla sunu alal ak sunu bakkan? Mu ne yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin salikal fawzul azim. Sunu borom ne commerce gii de bu ngeen ci nekkee, sunu borom dana leen jéggal seen bakkaar yi, tàbbal leen ci aljana ya nga xamee ne day daw coroon aljana ya ay pale ak ay garab yoo xam ne dañoo meññi. Nee ne dana leen tàbbal ci ay dëkkuwaay yu teey ci biir aljana, su fa dewee ngeen sax fa te du ngeen fa génn mukk. Loolu nag dëgg-dëgg mooy texe gu màgg goo xamee ne dégg nga ak texe di dootu ci topp. Loolu waral nag sunu borom waxaat ne wa uxra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qaribun wa basiril mu'minina. Gannaaw bu ma waxee loolu ba noppi, am na yeneen yoo xam ne ba tey da ngeen koy bëgg, da ngeen ko bëgg, te mooy ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla. Dégg nga, nasrun minallahi nag mooy Yàlla dàqal leen seeni noon ci àdduna. Fathun qarib nag mooy fatu Makka, mooy fatu Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay gaayam dem nañ ba not waa Makka. Dégg nga, sunu borom may ko fatu Makka. Sunu borom na ko nag wa basiril mu'minin, na nga bégal jullit ña na aljana mi ngi leen di xaar. Dégg nga, kon nasrun minallahi fathun qaribun, li ma bëgg wax mooy fathun qarib mooy fatu Makka, fathun qarib mooy fatu Makka.
Fatu Makka la. Sun borom moo xibaar yonent na ko ayyuha rasulul, dégg nga, muminina bima yasruhum min an-nasri fi dunya wal fawz bil janna fi l-axirati. Yow yonentu, bégalal ñi gëm ñëpp ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla ñi am ko ci aduna ak texe ci aljana. Def naa loolu lay nit ki da wut. Wa uxraa tuhibbuuna nag mooy wa uxraa wa nixmatun uxraa lakum, am ngeen yeneen xéewal. Dégg nga? Kon yonent yi ak ña leen gëmoon ba ci sëriñ su baax sépp, lii rek lañ doon wut, muy ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla ak fatxu gu jege. Kon kuy ñaan na koy boole sa ñaan Yàlla, Yàlla nga ñu may ndimbal lu bàyyi ko ci yow ak fatxu gu jege. Loolu nag mooy wakkaane xanaa alaynaa nasrul mu'minin. Te Yàlla nee ne ñun Yàlla ñooy joñal ñi nga xam ne dañoo gëm. Saa boo xamee ne ñi gëmut bëgg nañ leen di fitnaal di leen lor, ñun Yàlla ñoo leen di joñal su fekkee ay julit lañ. Inna Allaha yudaafi'u anil lazina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Kon xasida googu la ñuy leeral si incha allahu. Comme sëriñ bi moom it gis nga munasaba, li ñuy wax munasaba mooy aaya jum tënkee xasida gi rek day fekk xew-xew ba dëppoog loolee. Ndax dem na ci tukki ba ñëw, Yàlla may ko ndimbal mu daan ay noonam, Yàlla may ko fatfu, dégg nga, barab yiñ ko doon tere yépp ci réew mi, suñu borom may ko fattu ba ay taalibe yu bari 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 mu samp leen fa. Kon loolu fattu gi la, fattu gi ko Yàlla may la, dégg nga. Mujj na jullit ñi nga xam ne dañoo jaaxle woon bañ koy génn di jëm mu jëm ci tukki bi yëpp, jullit ñëpp dañoo mujj bég. Kon mu ngi noonu, bismillah sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Nasrun ndimbal minallahi gu tukkee ci Yàlla, wa fatun ak hubbee qaribun gu dee aji jege. Wa basiri yow yonentu bégalal al mu'minina jullit ñi ne victoire wu rëy am nañ ko ci kaw waa Màkk yi, te mooy danañ jëlaat Màkk ci seen kaw not leen, donte ca njëlbeen génnewoon nañ leen Màkk ngeen gaa dem Madina. Na ngeen xam ne itam seen noon yi da ngeen leen duma de. Yow yonent bi xabaaral lii jullit ñi, bégalee leen ko ne jullit ñëpp na leen nañu xam ne am nañ lu ñuy bëgg ci àdduna, te bu yowmal xiyaamee danañ tàbbi ci aljana te dootuñ texe di mukk. Kon gannaaw moo tàmbalee ci tur Yàlla, Yàlla muy xewlaa kon ñëpp tey ajiram ko soob ci àlaxira, ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla ak xubbeeku jege. Yow yonentu sallallahu alayhi wasallam na nga bégal ñi nga xam ne mooy way gëm ña. Kon bu ñëwaatee ci sëriñ ba tey loolu rek lay tekki, day wane ne suñu borom may na ko ndimbal ci kaw ay noonam, may ko fatfu, may ko loo xam ne mbégum jullit ñi lay doon moom Sëñ Tuubaa. Mu ne nafa dàq na al mafasida gépp aji yàq, maxal makaar yi ànd ko pexe, ilaa si waaye mu jëm ci kurun man mukrimun Yàlla muy aji teral li jaarihi ñeel dëkkandooram bi di yonent bi. Sala Yàlla julli wa sallama te sëlmal alayhi ci kaw yonent bi allahu Yàlla fii jundihi moog biit soldaaram yépp alhumaate ña daway xaare ñix ma amul morom allahu moom Yàlla. Nee ne képp ku jóg di yàq wala mu may pexel, suñu borom dàq na la yow sa yàq yi ak sa pexem yépp nga jëm ci kurun man. Yàlla mi mu ko defal nag mooy ki teral dëkkandooram bii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla maa ngi dagaan ci mu julli ci yonent bi ak sëlmal ca moom, julli ci ay waa këram yëpp ak saxaabaam yëpp ñi nga xam ne ay xaarikat lañ. Ay xaarikat xumat moo ñoo xam ne xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sa dem rek takk nañ ànd ak moom di ko xaar. Mu ngi noonu sallallahu alayhi wasallam. Rabbi toonu naa fil xat ci bind mi may bind wa fii tilaawa ak jàng gi. Rif xan toonu goo xam ne yejuru dana ma bijjil albiram mbaax wala xalaawa ak neexit ga. Nee ne bind gi may bind xasida ak jàng gi may jàng, sëñ bi day bind xasida day jàng nii, moom da ko daan bañ sax ba daan ko yëkkatil boppam ca kaw. Dégg nga, garab yi di ko dégg, gaj yi di ko dégg, géej gi di ko dégg, di ko seede. Waxuma la nag muy durus moom, waaye da ko daan yëkkatil boppam. Kon jàng xasida lu am solo la, waaye nag sopp nañ ci borom baat bu neex te xam la muy wax. Waaw, moo gën borom baat bi nga xam ne bu naqadi rek la. Kon sopp nañ ci jàng xasida mooy na doon koo xam ne dafay xam baat yi te du ko yàq ba noppi baat bi neex. Moo tax mu ne bénéfice naa ci mbind ak jàng. Xam nga suñu borom booy xool aaya ji da ngay dégg mu ne ndax du ma leen waxal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bénéfice. Yaa ayyuhal laziina aamanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum. Ndax commerçant gu ne la muy bëgg mooy commerçant gi muy bénéfice ji. Waaye commerçant gi nag mooy dañ cee jëlee njéggalug Yàlla, Yàlla tàbbaleen aljana, defar seen mbiri àdduna ak àlaxira. Kon bokkut ak commerçant yi nga xam ne da ngay dem ci dëkkub jàmbur nax diw, jënd marchandise nax diw, wala marchandise moo xam ne da nga koy rax wala baaxul nga dem jaay ko diw. Déedéet, marchandise mi sa diggante ak sa borom la, te mooy jaamu ko lim la digal yëpp nga nangu, maanaam Yàlla gënal la, maanaam lépp loo am, du njaboot, du alal, du kër, lépp Yàlla gënal la ko. Kon sëriñ bi moom it day wane ne moom saxaaba yi ñoom xare moom lañ doon jaayanteeg yonent bi ca sool Hudaybiya, nangoo joxe seen alal ak seen bakkan. Fu yonent bi laajee dara rek ñoom maanaam duñ ko fekkee, dañuy jël seen lépp joxe. Seen bakkan dañ koy nangoo joxe ci dem, Seen alal su fekkee am nañ alal dañ koy joxe ci sansa. Kon sëriñ bi moom it moom mbindam mooy tonoxom, ndax mooy xareem, mooy jihaatam. Jàng gi mu koy jàng itam mooy xare, mooy jihaatam. Moo tax mu ne ci mbind mi ci laa amee bénéfice boo xamee ne lu ñuy wax mbaax ak neexit wax, lu ñuy wax mbaax ak neexit wax ci laa ko amee ca sansa. Ndax baax moom mooy lépp. Ndax Yàlla ay jooj booy xool day jàngal rek mbaax, ni ñuy def ba baax rek, te baax mooy mën a yóbbu ñëpp aljana. Sëñ bi de ci mbind mi nag ci laa amee bénéfice boo xam ne bénéfice boobu moo ma indil mbaax ak neexit ya. Nga xam ne lépp lu ñuy jàng neexit wa nga di ci yëg neexit xalaawatul ibaada sa diggante sa borom, caf ko googu nee na ci mbind mi ci laa ko amee. Min ya bàyyeekoo na ci man lillahi jëm ci Yàlla, wali rasuli ak jëm ci yonentu sallallahu alayhi wasallam, wali sawil islaami ak ñeel ñoon islam, wal xabooli akuk nangu. Nee na bàyyeekoo na ci man, dégg nga, jëm ci sunu borom ak yonentu sallallahu alayhi wasallam ak mboolem koo xam ne dangaa nekk ci diinay islam gii. Mu ne kon mboolem li ñuy wax ak nangu mooy Yàlla jox naa ko cëram, yonentu sallallahu alayhi wasallam jox naa ko cëram, mboolem ñu nekk ci lislaam jox naa leen seen cër, kenn ku nekk bàyyi ko na ci man jëm ci yow ak nangul. Moo tax mi ne tukkee ko na ci man li laay jëm ci Yàlla wala rasul ak yonent bi wali sawil islam ak ñi ma bokk ak lislaam gi yëpp wal xaboole akuk nangu. Ñoom ñëpp daal kenn ku nekk saw cër nangul naa la ko. Nafaan yi jëriñ na ma anaafi'u Yàlla muy aji jëriñe ji, nafaan njëriñ loo xamee ne jasaba ñoddil na lii jëmee ci man xalba kulli faisin xolu bépp aji texe fan jasaba ta mu nangoo ñoddeekul boppam ñëw ci man. Nee na Yàlla mu di aji jëriñ ji nga xam ne ku am njëriñ moo la ko jox, kenn jox la ko ku dul sun borom. Nee na Yàlla mu di aji jëriñ ji moo ma jëriñ njëriñ loo xamee ne jëmmi njëriñ joojee moo ñoddi xolu képp ku nar a texe mu ñoddee ko ñëw ci man. Kon nit boo koy topp day fekk nga gis ci moom njëriñ. Te kon sëriñ bi dafa doon njëriñu mbindeef yi, nafa ani wa bi yan faxal wara. Kon koo gis mu topp Sëriñ Tuubaa rek dafa xam ne njëriñ yi moo nekk ci moom, ndax ñëpp njëriñ la ñuy wut. Mu ne kon njëriñ yi nekk ci man nag moo tax nag xolu képp ku texe rek bu gisee njëriñ yooyu day dal di nangoo womatul boppam ñëw. Nga xam ne ay way juróom buñ ko waroon tere sax wala nangam sax du tee dana ñëw ci man. Mu ngi noonu, loolu mooy fan jas ba mu nangoo ñoddeekul boppam ñëw, nga xam ne kenn mën na ko teree ñëw ci man. Sëriñ Tuubaa ku bokk ci moom wala sim kenn mënu laa tere ñëw, loo sëri sëri ak loo jege jege, waaye boo bokkut ci moom loo jege jege kenn mënu laa tere sëri. Ana la nii may na ma albaqi Yàlla mi aji des ci la day fa moom, wala daa xayril wara ak fa ngën ci mbindeef maa loo xamee ne safa sellalal na liya ñeel ma alxalada biil ga. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ki fi sax te du jeex mukk te du faatu, may na ma ci boppam, may ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef loo xamee ne moo sellal fa ma nekkoon sax fa. Maanaam mooy sama xol rek, waxoon naa ne xalat li muy tekki mooy alxalbu rek, fépp fu mën a nekk xolam dal fa rek la ko fa Yàlla defal wala yonent defal ko fa moo tax. Moo tax mu ne suñu borom may na ma ci moom ak ci yonent bi loo xam ne moo sellal fa ma nekkoon te muy tukkib géej ga. Lisaanu sukuri làmmiñu sama cant baxda sikiri gannaaw sama tudd xaamida mbir moom may aji sant bilantiha in ci lurut muy am yemukaay mukk, waaye saa baqa in di borom ak des xaalida di aji bil. Nee na sant gi may sant sama borom ci samay cër gannaaw ba mu ko tuddee ci sama làmmiñ, nee na cant la goo xam ne du am yemukaay mukk, day sax rek di continuer. Nee na waxtu wu ne xasida gu ma taalif rek damay sant suñu borom, waxtu wu ne dama koy tudd boole ko di ko sant. Moo tax mu ne sama làmmiñ tudd Yàlla gannaaw sama cant ak tudd Yàlla yépp day sax du am yemukaay, day continuer rek di bel. Waxtu wu ne cant gi may sant sama borom di ko gërëm ci sama xol itam loolu day sax di bel. Kon lisaanu sukuri sama làmmiñu tudd Yàlla ba'da sikri, wala lisaanu sukuri sama làmmiñu sant Yàlla ba'da sikri gannaaw sama tudd xaamida mbir moom may aji cant ko moom Yàlla bi leen tee in ci lu muy am yemukaay, saa baqa in cant goo xamee ne ak tudd goo xamee ne day sax, dégg nga, day borom des xaalida di aji bel, maanaam loo xam ne daal du dakk mukk, day sax rek di bel. Lii wajaha naafiu ma tawajjaha li ridan wali safa i wajiha. Wajjaha jëmale na lii ci man anaafiu Yàlla muy aji jëriñe ji maa loo xam ne tawajjaha jublu na lii ñëw ci man, mooy indil na ma ridan ngërëmam, wa wujjiha ta jëmale na moom Yàlla lii ci man safa i sama sell. Nee na Yàlla mi tudd naafiu nga xam ne turam ya ca la bokk, nee na jëmale na ci man loo xamee ne loolee moo ma indil ngërëmam, moo tax ma am ngërëmam. Kon ba tey mooy aaya ji rek, dégg nga, Yàlla moom mi ba tey jëmale na ci man sama sell, mooy sama jamono dootul naxati mukk, benn noonu dootuma fitnaal, kenn dootuma fitnaal mukk ba yóbbu maat ma ci tukki bi. Kon wajaa jëmale na lii ci man anaafi'u Yàlla mu di aji jëriñe ji maa loo xam ne tawajjaha dana jublu lii ci man riddan doon li nga xam ne moo di ngërëmam, wa wujjiha te jëmale na lii ci man safa i sama sell.
Hadiyatun hadiya minal mukarrimi mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji terale ji alkarim tey aji tedd. Dégg nga? Lii jëm na ci man abadan faw xayra la si lu bokkut ak la nga xamee nag istara jënd na ko ala alim moom Yàlla mu di aji xam ji. Nee ne ay may yoo xam ne day bàyyi ko ci sun borom muy aji teral ku ko neex te aji tedd balaa nit da ko ñaan mu may ko lam koy ñaan. Nee na jublu na ma ba faw nee na bokkut ak la nga xamee ne moom dama koo jaay Yàlla ba Yàlla jënd ko déedéet loolu moom dindeeku na sama loxo ba set wicc. Waaye lii moom ma leen di wax ak may la goo xam ne day bàyyi ko ci Yàlla muy aji teral ji tey aji tedd mu jëmalu ko ci man te day sax ba faw. Bokkut ak la nga xamee ne nag sun borom da koo jënd moom mi nga xam ne xam na lam jënd waaye xam ne itam la nga xamee ne jaay naa ko ci xeeti marchandise. Lii moom bokkut ak loolu, lii moom à part la. Bu doon may yu bëri nga ne bii moom à part la moom bokkut ak bi ngeen ko foog. Lii abadan xayra la si taral alim. Waa daani kulla layaadin lam yakun min allasi lixtaarahu laaxu bikun. Mu ne waa daani dénk na ma mooy bàyyee na ma rek mooy dénk na ma kulla layaadin bépp xéewal boo xamee ne lam yakun nekkul min allasi di bokk ca la nga xamee ne ixtaarahu tànnal na ko lii ñeel ma allahu Yàlla bikun ci barkeb kun fayakun. Nee na waxuma nag li nga xam ne Yàlla daf ma koo tànnal leneen li laa wax de. Lépp loo xamee ne rek xéewal la te bokk ci li ma Yàlla tànnal rek Yàlla dénk na ko ci barke kun fayakun. Allahu akbar. Nga xam ne kon xéewalu suñu borom yépp suñu borom da koo dénk Sëriñ Tuubaa. Lépp luy xéewalu Yàlla rek suñu borom da koo dénk Sëriñ Tuubaa. Dénk la wax de waxut jox na ma ko dénk na ma ko. Waaw. La ko Yàlla tànnal moom loolu moom jox na ko ko waaye bu dee xéewalu Yàlla yépp suñu borom da koo dénk Sëriñ Tuubaa. Kon waa daani dénk na ma ku la loyaa din bépp xéewal boo xam ne lam yëkkul nekkul mi ne la si di bokk ca la nga xamee ne ixtaarahu kook tànnal na ko lii ñeel ma allahu Yàlla lépp dénk na ma ko bàyyee ma ko bikun ci barkeb kun. Faraxa tàqale na moom Yàlla bay nii sama diggante wa bay na sirri ak diggante sama mbóot. Man Yàlla mi nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma fil baxri ci biir géej gi sumal barri topp jéeri ji. Nee ne suñu borom dafa tàggale sama diggante ak mboolem lu nëbbu rek. Yàlla dafa tàggale sama diggante ak diggante sama mbóot. Da koo tàggale. Maanaam daal sama diggante ak diggante lépp loo xam ne daf maa nëbboon rek suñu borom teqale na sama diggante ak diggante loolee nëbbu. Yàlla moom mooy ki nga xam ne waxtu wu ne ba ma nekkee ci géej ga waxtu wu ne mi ngi may nekkal di ma defal ay tiraanga ak i xéewal. Naka noonu jéeri ji itam noonu la doon jëflante ak man. Kon faraxa teqali na bay ne sama diggante wa bay na sirri ak diggante sama lu nëbbu mooy sama mbóot. Maanaam daal lépp loo xam ne day dox sama diggante ak sama mbóot rek suñu borom tàggale na ma ak loolu. Yàlla moom mooy ki nga xam ne nekkal na ma ci biir jéeri ji waaye bu noppi nekkal ma ci biir géej gi. Mu dellu tegaat ci ne suñu borom tan moo busaaraati bihi wa ajri wa saanani anil asa wal hijri. Hubbu nabiyil muntaxa nuuri mu dar karramana bisran li batwin wa xadar. Nee ne tan moo dana dollee busaaraati samay mbég bihi ca moom Yàlla wa ajri ak samag yool. Wasaana ni ta protéger na ma anil asa ma wëlis lépp luy lor wal hijri akuk ciiraay. Nee ne sama mbég waxtu wu ne day dolleeku ci Yàlla, sama yool sama payoor bi ma Yàlla di defal waxtu wu ne day dolleeku. Bu dee sama diggante sama borom mbég mi day dolleeku waaye yool bi day dolleeku ndax wa bashiril mu'minina lañ wax yonent bi. Mu ne suñu borom lépp luy lor wala ciiraay biy dox sama diggante ak moom suñu borom aar na ma protéger ma ba lépp loo xam ne xeetu lor la wala ciiraay la buy dox sama digganteeg sama borom subhaanahu wa taala Yàlla musal na ma ci protéger na ma musal ma aar ma. Luy lor musal na ma ci, musal na ma ci hijab muy li ñuy wax ciiraay wala hijri. Sunu borom subhaanahu wa taala musal na ma ci. Mu ne hubbu nabi bëgg ku ñu soloo ka almuntaxa kada kuñ tànn. Noori mu dar kay leerug banoo mu dar. Karramana mooy teral nanu, teral nanu. Bisran mbir mu muy mbégte li badwin ñeel mboolem ñi dëkkee ci àll yi wa xadar wala taax yi. Nee na ñun Sëñ Tuubaa de bëgg giñ bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne maamam ya bokk na ci maam ju ñuy wax mudar. Ñu koy wax banoo mudar, giir gu ñuy wax banoo mudar. Nee na bëgg gi bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam moom Sëñ Tuubaa nee na loolu mbégte la ci teral nañu teraanga yoo xamee ne doon na mbégte ci waa taax yeeg waa àll bi. Sëñ Tuubaa ñi ko bëgg ñëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Moo xam ñi dëkkee ci àll yi moo xam ñi dëkkee ci taax ñëpp ci am. Buñ bëggee sëriñ bi rawatina nag li ci ëpp ci nit ñu weex ñi lu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Moo tax ne hubbu nabi bëgg ko ñu soloo ko almuntaxa ka da kuñ tànn noori mu dar kay leeru banoo mu dar karramana teral nanu. Bisran mbir mu doon mbégte li badduwin ñeel mboolem ñi dëkkee ci àll yi wax dar ak taax yi.
Sëñ bi boo ko bëggee ba bég ci moom, yonentu sallallahu alayhi wasallam moo tax nga bëgg ko. Xat xutta womat nga lii jëmee ci man. Min ko mu tukkee ko ci yow Yàlla ujooran ay yool saafiya yedda aji sell. Dégg nga? Wala samat ni te da nga tëqale ak man alxaafiya ak jàmm lil jinaan ba rek may tàbbi aljana. Sun borom waxtu ne day tukkee ko ci yow di ñëw ci man nga di ma defal yool yu dul jeex yoo xam ne nëx nëx du ci topp, du ci ànd mukk, yool yu sell. Waaye lii ñuy wax jàmm fu ma jëm rek mi ngi ànd ak man ba rek may dugg aljana. Kon nee na ba keroog muy tàbbi aljana rek jàmm day tëqoog moom. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ñu nit ba keroog ñuy tàbbi aljana te bokk ñuy tàbbi aljana ànd ak Sëñ Tuubaa ak yonent bi, Yàlla nañ tëqoog jàmm ndax jàmm mooy lépp. Yàlla na ko Yàlla may te may leen ko. Rafion yow Yàlla muy aji yëkkatiku ji. Sëlliyan Yàlla na nga sax dàkk ka julli salaata rafion julli koo xamee ne aji yëkkati la ku ko neex. Waaye naka alal mabari Yàlla na ko julli ca kaw ka gën a baax sil huda kay borom jub wa naafi'a tey aji jëriñi. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji yëkkatiku ji, kon nag Yàlla nga julli julli goo xam ne julli googee day yëkkatiku. Waaw, yow yaay ki yëkkatiku, kon nag julli julli goo xam ne day yëkkatiku, waaye julli googee day yëkkati nit ba tey. Waaye na nga ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki gën a baax ci ñëpp, waaye mooy borom jub, mooy tey mooy aji jëriñe. Bokk na ci turam ya mooy naafi'u, bokk na ci turam mooy huda. Moo tax rafi'u yow Yàlla mi aji yëkkati ji, sël Yàlla na nga julli salaata rafi'u julli goo xam ne gu yëkkatiku la, alal mabari ci kaw aji baax ja, mooy ci kaw ka gën a baax. Si loolu daa mooy borom jub wa naafi'u tey aji jëriñe. Kon julli goo xam ne day yëkkatiku, yow mi aji yëkkatiku ji na nga ko julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki gën a baax, mooy borom jub tey aji jëriñe. Yaa rabbana wi sun borom sal Yàlla nga sax dàkk di julli wasalim tasalmal sarmadan faw ala safihi ci kaw aji ramu ji si liwaa yi kay borom liwaa ul hamdi ba. Ahmada turo mooy Ahmad. Dégg nga? Bi àqi wàcci laahi ci xaq sa jëm jëw Yàlla wa Rahmaan yow muy xéewalaa kon ñëpp ci aduna sil xalqi tey borom bindi fi wal umuri ak mbir yëpp wal asmaani ak mboolem jamono yi. Waaqi wàcci daa imi ak ci xaqi sa jëmm ji nga xam ne day sax faw arahimi tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira sil fadli tey borom ngëneel yi wal baaqi te doon ko fee sax ba faw te doo faatu wa ci tarhimi tey borom yërmande. Mu ne yow sun borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga sax dàkk julli ak sëlmal faw ci kaw yonent bi nga xam ne mooy as-safi. Nee na bu yomal qiyaamee may wubbi baabu safa, maay kii njëkkaram waaye ma ramm bu nëpp sama tànneefu xeet ñoom danañ ramm. Yasfaxul axyaara min baxdi, loolu yonentoo ko wax. Nee na leen sama tànneefu xeet danañ ramm gannaaw bu ma rammi ba noppi. Kon loolu moo alquran moo ko njëkk a saxal, wala yasfaxuuna ila liman irtada man sallasi yasfa indo ila bisni. Kon mu ngi noonu, Yàlla nañ bokk ci ña nga xam ne dañuy ramm, waxuma la nag ñu ñuy ramm. Kon ab murit loolu la wala tiitoro fexe ba bokk ca ñi nga xam ne dañuy ramm. Moo tax mu ne Yàlla nga sax dàkk di julli ak sëlmal faw ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji ramm ji, mooy borom liwaa ul hamdi ba bu yowmal xiyaame ab drapeau la boo xamee ne ab parisor boo xam ne boo ko doon misaal, tabaarkalla nit ñu baax ñëpp wëllu Yàlla yeeg ñëpp ci la ñuy dugg mu di leen keral, duñ yëg tiitaange benn njàqare. Trop mooy Ahmad, Yàlla nañ ci bokk. Maa ngi lay ñaan ci xàq sa jëm jëw Yàlla, yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, yow mi nga xam ne yaay ki moom bindee fi sàkk leen, yaay ki moom mbir yëpp, dogal yëpp yaa ko moom, yaa moom jamono yëpp. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci xàq sa jëmm ji nga xam ne day sax du faatu mukk, yow mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àllaxira, yow mi borom ngëneel ngëneel yëpp yaa ko moom, yaa koy jox ku la neex, yaay ki fii sax te doo faatu mukk, waaye yaay borom yërmande ji. Dégg nga? Kon nag maa ngi lay ñaan bi àqi wajika ci àq sa jëmm ji alkarim ji daa ji tedd, wasix Yàlla na nga yaatalal lii ñel ma mamad yi mboolem fu ma mos a romb, wa tasaxi te Yàlla na nga yaatalal du yóori samay kër. Yàlla maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay Rahman, moom xalqu yi, moom umuur yi, moom asmaan yi, doon rahim, doon borom fadlu, doon albaqi, doon tarxim. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga yaatal ci xaq sa jëmm ju tedd ji mboolem fu ma mos a jaar ci tukki bi rek, bu ma fa jaaratul sax nañ koy màggal, na fa jumaa yi taxaw, nañ fay tudd Yàlla, nit ñi nañ fay tudd dugg ci lislaam. Loolu mooy fathun qarib. Ba def ne fathun qarib googu gis nga foo dem, gis nga Ndakaaru xool ko ba ci barab yi sëñ bi jaaroon sax da ngay gis ne jumaa yi ñu ngi fay taxaw. Fu mu mos a jaar rek at mu ne da ngay dégg ñu ne karwaan maa yomba, nga xam ne barab dañ koy bañ ba barab yooyu yëpp dañ fay jaar te ñëpp ay taalibeem lañ, ngir lan di ko màggal. Dégg nga? Waaye di ci xalamee nag, waaye di gën a xam ne itam sëñ Tuubaa kenn la. Boo demee ba Gabon ci ngay xam ne sëñ Tuubaa kenn la. Wallaay laasim. Mu ne ko maa ngi ñaan ci àq sa jëm ju tedd yi na nga yaatal fu mu mos a jaar. Yaatal gi mooy gis nga ñi ngi fay def, te rawatina Cheikh Mamadou Muntaxa def naan doom ju tedd jooju moom lay yebal mu doon njiital, muy jox mu doon njiital karwaan bi yëpp. Waaw, loolu kon tawféex la. Mu ne kon maa ngi la ñaan Yàlla na nga yaatal samay kër. Gis nga ba tey këram noonu la ko Yàlla yaatalee, waxuma la fi mos a jaar rek, Waaye ba ci ay këram ak lépp suñu borom da ko yaatal, defal ko ci tawfiix. Sahiidu woo naa la yow Yàlla muy aji seede lépp. Sali Yàlla nga sax dàkk di julli bi salaamin gu ànd ko sëlmal goo xam ne faadili aji gën la. Alal la ci kaw yonent bi nga xam ne samaytuhu tuddee nga ko bi faadili aji gën ji. Aji gën mooy ku baax rek. Yow Yàlla miy seede lépp, jàkkaarloo lépp, tiim lépp, Yàlla nga julli julli gu ànd ko sëlmal goo xamee ne julli goog day gën mboolem xeeti julli yëpp. Na nga ko julli ci yonent bi nga xam ne yaa ko tuddee faadil, mooy koo xam ne mooy aji gën ji, moom gënantuut ak kenn. Radatta nii delloo nga ma rabbi yow sama borom ilal masaakiri ma jëmee ci woy cant ña. Warulta Yàlla na nga tàggatal lii ñal ma rabbi yow sama borom mi aji yare ji kulla kaafirin bépp aji weddi Yàlla. Yàlla kat géej gi ma nekkoon delloo si nga ma ñëw ci ñi nga xam ne ay santkat lañ, ay jaamukat Yàlla lañ. Kon nag képp koo xam ne dafa weddi Yàlla nag ma tàggatal, na ma ko tàggatal, musal ma ci moom. Allahu yow sunu borom ca dëgg-dëgg rabbi yow yaay sama borom. Wa wali te yow yaay ki méngoo sama mbir yëpp abadan faw. Asama ni musal nga ma min kulli man tamarada ci képp koo xamee ne dafa fittirlu ma bàyyi ko ca moom. Yow Yàlla yaay sama borom. Yaay ki may yar ci waxtu ne, yaay ki yor sama mbir yëpp, yaay ki féete sama lépp. Te yaa musal ci ñi nga xam ne dañoo fittirlu, dégg nga, nangoo ñuy tuub dellu gannaaw ñëw ci lislaam, musal nga ma ci ñoom, ma bàyyi ko ci ñoom ñëw ci ñu baax ñi. Ishaar seedel lii ñeel ma bi ani naka man Sëñ Tuubaa xat ja'altu jébbal naa la nafsi sama bopp la ko jëmee ko ci yow wadi'atan mu doon ak ndénkaan. Fakakta xob bi nga xam si li ma tëjoon mooy lu ma jéngoon. Yow Yàlla nag ma seedel man Sëñ Tuubaa ne jébbal naa la bis ni ko tey sama lépp jox la ko muy ak ndénkaan faw. Te yow Yàlla kat li ma tëjoon ba tax du ma la mën a jaamu yaa ko dajj sànni fële. Muxtasiman mbir moom mooy aji mooy billahi ci yow Yàlla wa rasul ak yonent bi. Sal Yàlla na nga julli alayhi ci yonent wala tasux te Yàlla na nga màng jëmee ci yoon maamuli sama mbébét. Yàlla nag gannaaw bi ma la joxe sama lépp damay ngoy ci Yàlla, ci yow Yàlla, ngoy ci sa yonentu. Kon Yàlla na nga julli ci yonent boobu te lépp luy mbébét Yàlla na nga ko màng jëmee ci man. Waaye Yàlla na nga def manaami sama nelaw guddi wa qu'udi ak sama jékki misla kulli ibadatin mu mel ni ki bépp jaamu Yàlla deeg fa yow musla tey aji gën. Mina sawaabi ci yool nag wal ujuri ak payoor wal aman ak sécurité. Waxab te Yàlla na nga may lii ñeel ma min ko mutukee ko ci yow ñëw ci man bu saaraati sama mboolem mbégteem jamono yi. Yàlla na nga def samay nelaw ak bu ma jékkee. Xam nga jékki rek nit ki bu jékkee mën naa bañ a nelaw, waaye buy nelaw moom ku nelaw moom ku ne xam na ko mooy ku tëdd ba noppi di nelaw. Waaye nag ku xool moom xeeti jékkin la. Nit ki mën naa jékki di bind, mën naa jékki di lekk, lépp kooku xeeti aada yi la rek. Loolu xeetu aada la. Kon loolu xeeti aada la muy jékkeeg yooyu yëpp xeeti aada la. Mu ne Yàlla nga def sama nelaw ak sama jékki, bu ma nelawee wala ma jékki na mel ni bépp jaamu Yàlla fa yow. Waaye nag doon jaamu Yàlla gu gën, nga xam ne nelaw yi Sëñ Tuubaa wala jékki Sëñ Tuubaa rek bu jékki woon nii rek te jaamul Yàlla wala muy nelaw nii nga xam ne loolu aada la, day mel ni bépp jaamu Yàlla bu ñu leen dajalee muy nelaw wi Sëñ Tuubaa ak jékki Sëñ Tuubaa moo gënal Yàlla fa moom. Te lépp nag xeeti yoon lay nekk ak payoor ak sécurité ca moom. Mu ne ko Yàlla na nga may mu tukki ko ci ñëw ci man mboolem ñooñ jamono ñëpp seeni mbégte. Loolu suñu borom may na ko lépp. Mu ne naafi'u salli abadan wa sallimi ala allazi basara kulla muslimi. Naafi'u yow Yàlla muy aji jëriñi ji salli Yàlla nga sax dàkk di julli abadan faw wa sallimi ak salmal ala allazi ci yonent bi nga xam ne basara bégal na kulla Muslim bépp jullit. Yow Yàlla muy aji jëriñi ji Yàlla nga julli te salmal faw ci yonent bi nga xam ne mboolem kuy julli rek bégal na la. Xam nga aaya ji moom ci la toll, ndax sëñ bi waxoon naa leen saa buy woy xasida mu tënkee ko xuruf yoo xam ne dafa bay ko ci ay alquran ba maxnaa bi day feeñ ci wëy yoo xam nga suñu borom dana wa basiril mu'minina, te baatam mu'minina ci lañ toll nii. Baatam mu'minina ci lañ toll nii moo tax nag bi mu jëlee nuun ak mu'mini gi ne naafi'u salli abadan wa sallim ala lazi basara kulli muslimi. Yow Yàlla muy aji jëriñ ji Yàlla na nga julli faw ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne maanaam mbégte la ci bépp jullit, ñëpp moo leen bégale. Lan leen bégale mooy aljana, leen di xaar aljana ak payoru aduna. Yaa faatihan woonaa la yow aji hubbi ji nga xamee ne basara koog dana bégle bil jinaan ci biir aljana. Sël Yàlla na nga julli ala mutaharil janaan ci kaw ka nga xam ne mooy kaña laabal xolam ba. Mu ne yow sunu borom yow mi nga xamee ne yaay hubbi bu dee aljana buntu ba, yaa jox malaaka ma nga xamee ne moo ca nekk noo ko bu fa kenn dugg lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw, moom lañ jox caabi ja, moom lañ ko wakiil muy Ridwaan. Moo tax mu ne ko Yàlla woonal yow mi aji hubbi ji nga xamee ne da nga bégle ci aljana. Hubbi gi lan mooy aljana, buntu aljana ya. Malaaka ma Yàlla jox caabi ja dana ko bu fa kenn dugg lu dul yonent bi njëkk a dugg. Mu ne Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu laabal xol ba. Yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla dafa laabal xol ba mu set wicc, xol bi amul lenn luy xeeti nëx-nëx, xol bi dafa set wicc ci saayir ak baatin. Yàlla na ko Yàlla fayal moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Julli goog noonu da doon julli goo xamee ne naafi'atan day jëriñ li muslimin ñeel bépp jullit bu góor wa muslima ak jullit bu jigéen. Waaye asimatan aji musal nga ma min mujrimin ci kàccoor yu góor yi wa mujrima ak kàccoor yu jigéen yi. Mu ne julli goog moo wax la nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga laabal xolam bi, Na doon julli guy jëriñ bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Waaye nag mu musal ci ay mboolem xeeti kàccoor yu góor yi ak saay-saay yu jigéen yëpp. Dégg nga? Mu ne suñu borom may na ko li bila afatin ci lu benn gàkk-gàkk wala këdrin wala ak nëx-nëx fiye buy nekk ci man ci sama jëmmu, wala bay nii wala muy nekk sama diggante wa bay na aadin ak diggante kenn ci mbindeef yi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin, yow Yàlla mi nga xamee ne yow yaay borom mbindeef yi. Te wàccaal Yàlla nga def xaasil abiyaat yi abiyaat xaddaa amuy aji fay kullima lépp loo xamee ne faatani daf maa rawoon fii sirri ci lu nëbbu wala alaaniyati ak ci lu feeñ. Fii kullima ma daa ci lépp loo xam ne woyoon na mina si nii ci ay at. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom mbindeef yi. Yàlla maa ngi la ñaan nag ma may mbuutum ay ji ak la mu làmboo yëpp ak li ma la ñaan ci biir xasida gi lépp. Te benn gàkk-gàkk bu mu ci am wala nëx-nëx bu nekk ci man wala nëx-nëx boobu wala gàkk-gàkk bi di nekk sama diggante ak diggante kenn ci mbindeef yi, Yàlla na ma ci musal. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom mbindeef yi. Mu ne nag abyaat yi muy xasida gi na nga ko def lépp loo xam ne daf maa rawoon ci lu nëbb ak ci lu feeñ, maanaam xasida gi na mel ni moo koy fay, nga xam ne moo koy dabaatal daal ci gàttal. Lépp loo xam ne woyoon na ci ay at ci man te mu faatoon ma, xasida gi taalif gi mu ko taalif na mel ni moo may dabaatal lépp, mooy fay lépp. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi nga xam ne yow yaay borom mbindeef yi. Kon xasida gi foofu la yem. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak sa borom rabbil izzati, moom muy borom tedd nga amaa yi si foone walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melo sax dàkkat rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom mi borom bi defi. Nee ni maa ngi tudd màggug sun borom, sellug sun borom, di ko sëri lépp lu ko musrikoon yi di tëqal ci ay doom ak i caaju. Maa ngi ñaanal jàmm mboolem ku Yàlla mosu yónni, xeeti cant yeeg melu kaan yu rafet yëpp. Kooku dafa sax ci jëmmi sun borom ji nga xam ne mooy ki moom mboolem monde yi, univers yëpp moo leen moom. Kon xasida gi foofu la yem. Yàlla na Yàlla defal nu barke xasida gi te mooy nasrun minallahi fatun qaribun wa basiril mu'minin. Yàlla na ko Yàlla defal fu ñu mën a nekk te defal leen ko, te loolu bu ko nit ko amee am na texeg aduna, am na texeg ëllëg yawmal xiyam, te dootul manqué dara ci aduna, ci saayir ak ci baatin. Kon noo ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal alxalifatul xaam di tariqatil muridiyya a Cheikh Mamadul Muntaxa, sun borom dolli ko kàttanal, gën ko fee yàggal ba naal yi mu naal yëpp sun borom may ko kàttan lu mu yeggalee lépp.